Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droite la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Ayca, ba tey ñun ak yéen ak Tony Junior ci deuxième partie bi. Tony, tey say verre lan la? Mais Tony, eh?
Non, verre yi moom dafa cher, verre yi 600 000 lay jar.
600 000.
DC woo ko jënd, góor a jënd, borom teppa.
Borom?
Borom teppa DC.
DG borom Teppa.
Moo ko jënd.
Mooy jënd verre 600 000. Jox ki nga xamante ni mooy Tony.
Yónnee ma.
Parce que li ma jaaxal, verre yi maa ngi lay xool, mais maa ngi ciy gis sama bopp.
Dëgg la, verre yi sa waay du weeru como de, man naa si garanti kër de fi mu toll nii. Yëpp pop pop.
Góor a moo la ko jox.
Góor a borom teppa, borom kër Samba Yacine. Borom commune de Notto Gouye Diama moo Góor a borom teppa.
Góor a borom Teppa. Mais góor a nag, bis boo joxee Tony Junior verre, man moom jox may montre rek.
Non, da lay jox montre, mu ngi Mu ngi Paris, xam naa da lay indil montre incha allah.
Xam naa ni montre 300 000 la may jox.
Loolu kay moom mooy loolu. Ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal jàmm bu baax tamit.
Ndeysaan.
Parce que moom suñu DC la, moom dañuy sawar di wax si moom. Parce que dañoo xam si moom lu bëree bëree bëri. Waaw, yàgguñ nag, mais dañoo xam si moom lu bëree bëri. Ñu mu yàgg def ay actes ngir Tony Junior quoi. Man moom xaw ma ko woon, mais lu ne la doon créer pour Tony Junior. Xam nga, jour bi ñu jëkk recevoir, ñu dem mu teral ñu, xam nga, ñu jógee woon drapeau chef de l'État, mu defal ñu bri sew boobu bu rafet a rafet, bind ci Tony Junior félicitation, ay affaire yooyu, xam nga, loolu dafa nice quoi.
Dëgg la.
Waaw, nit nag buy def lu nice, foo jaar di ko encouragé. Borom Tepa, ñu ngi lay béggee di la ñaanal jàmm fi nga nekk, jàmm ak tawfeex incha allah. Di béggee sama DG bu ndaw bi moom, Baye Cheikh.
Baye Cheikh.
Borom douane. Moom it kenn du moom, Cheikh Jenn, amuñ seen fay, maa ngi béggee ñëpp.
Cheikh Jenn, en tout cas góor a ñu ngi koy jaajëfal, borom Teppa, vraiment, parce que nit day bëgg mbokkam, nit day bëgg deretam, ndax nit ku nekk koo mënta tàqalikool da ngay ànd ak moom. Nga yëkkati sa dërëm ak sa ñaar dërëm di ko def ci Tony Junior wala waa gox ba yëpp, dafa nekk loo xam ni dañ koy saluer bu baax. Fa mu nekk daal, ñu ngi koy ñaanal wér ak kàttan, lépp lu mën ren bu déwénee mu mën lu ko raw. Mais
Faa mu andil la montre, mënta ñàkk. Faa mu jàppale la.
Waaw, non, faa mu ñëw jox ma ay accessoire, su ko defee su ma toogee ci plateau bi di tàq comme ñëpp rek.
Ñëw kay jéem.
Di def na fi.
Bis ni nga tey boole naa la ak góor.
Góore.
Incha allah.
Kon jeex na. Mais en tout cas muy la am solo, Tony, balaa ñuy ñëw ci sa adversaire yi, parce que gars yi namm nañ sa combat, ñu bëri jàppoon nañu sa combat ak Pambay taxaw na, mais loolu lépp dinañ ci ñëw. Dafa am sa ñaari frères yoo xam dañoo bokk ci làmb, muy Pokola Balde ak ki nga xamante ni mooy Ñang Baalo. Yoon daf leen a téye. Pokola tey la waroon a taxaw, taxaw na, mais dañ ko mujj téye 6 mois sursis ak un mois boo xamante ni dañ koy téye ci biir kaso bi. Ñang Baalo suba ci kàttanu Yàlla la war a taxaw, ñu ñaan Yàlla bu taxawee suñu borom daal di koy génne. Yaakaar naa ni yëpp nga ko, loo ciy wax en tant que mbër?
Waaw, xanaa tey méttitu rek moom mu doon loo xam te ni métti na lool si waa axlu làmb, parce que ku xam Pokola xam ni jàmbaar la.
Dëgg la.
Tey am na loo xamante ni boo dalee si kawam, da nga koy gën a massaw bu baax a baax. Di massaw famem bi yëpp, njabootam yëpp. Waaw, di wax ni moom jaar-jaar moom mënul ñàkk, li Yàlla dogal si yow ala kulli àll day am. Xam nga, am na loo xam te ni du doon hasard quoi, Yàlla moo koy dogal, xam nga. Mais nag mu gën a dëgër, xam nga, Yàlla defal ko jàmm fa mu nekk ak tawfeex. Comme dëgg jot naa te de 6 jours, mën naa ni 24 jours rek moo si des, mais ñu ngi ñaan tamit état bi, gars yi nga xam ne dañuy gracier si Korité bi, ñu gracier ko mu génn incha allah. Xam ni dafa am ay Waaw, moo Korité ci këram.
Korité ci këram.
Ñu ngi koy ñaan justice bi yëpp ak bépp bonne volonté boo xam te ne yaa ngi ci bopp réew mi, ñu ngi lay ñaan incha allah Pokola Balde ñu jéem ko gracier bi, ñu mu jéem si bokk incha allah pour mu mën a Korité. Métti na lool, métti na lool, mais xam naa après bu génnee peut-être ay mbokkam dinañ ko gën a ñaax, dinañ gën a toog ak moom, gën a waxtaan ak moom, parce que mbër moom mooy li ñuy wax rek, mbër amul, mbër amatul, mbër bu mag ak bu ndaw.
Dëgg la.
Làmb amatul loolu, parce que mënoo di fayoo ay millions. Tey di bëgg def sa bopp mbëru 200 000, 300 000. Non, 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 du tey làmb fu mu la fu mu xesane si sa yaram rek da ngay dem foofu quoi. Non, non, daa am loo xam te ni mbër da ko war a éviter quoi. Waaw, maanaam yenn succès yu bari, xam nga, fu la neex fu mu séentu gis la, xam nga, mbër dafa xaw a kii quoi. Boo xoolee tey ñi nga xam ne dégg nañ daal yëpp ci làmb, mosu leen dégg ci détail yooyu.
Daa fës. Dëgg la. Wallaay ndeysaan.
Xool ko ci Modou Lo rek doy na exemple. Modou Lo, mosoo gis Modou Lo ci détail yi sew yooyu.
Siteu, Balla Gaye.
Balla Gaye la même chose, mosoo ko dégg ci détail yi sew yooyu. Siteu moo ëpp bruit ci mbër yi. Bruit yam yëpp ci làmb la koy andi Siteu.
Làmb rek.
Siteu làmb lay yëngal. Siteu boo gisee taalibe la. Te pourtant am na ful bu gars yi am na ful boo xam te ne mënoon na réew, mënoon na def lu ko neex ci mbedd yi.
Dëgg la.
Mais day Baye Fall di woote mbuubu Baye Fall. Kon nañu xool ci grand frère yooyu nga xam ne tey ñu ngi fi woon, tey làmb ay Am na foo xam te ne làmb yóbbu leen fa. Kon ñoom war nañ gën a mën a jooy parce que ñoom li ñuy jooy nii ñoom booy Pokola ñoom ñooñu. Am nañu seen morom amul. Kase bi ñu am mbër bëri na 10 ans amu ko.
Dëgg la.
Waaw, comme nag moom na xam ne li mu am yombul te am na yenn gàllankoor yoo xam te ne baaxul si nit, nit waru koy tegoo.
Dëgg la.
Gis nga gàllankoor ay arrêté prison ay yooyu noonu baaxul, da lay yàqal lu bëree bëree bëri. Boo fa defee sa benn fan da lay yàqal. Pour ëllëg bu toogee fam bu ñëwee jàmm incha allah famem gën a toog ak moom, ñu wax ak moom, ñu gën a xool moom it mu xool ci Ama Baldé bi mu dëkkal.
Dëgg la.
Ama doo ko gis ci détail yooyu.
Wallaay.
Ama amul, waaw, te champion la, am na lu ne si làmb quoi. Kon tamit lii nag ñoom parce que mbër dafa toll moment yoo xam te ne da ngay xam ne lii ngay def du yow pour yow. Mais da nga xam ne am na si ñoo xam te ne yow erreur bu amee dootuñu ne si jàmm, dootuñu lekk, dootuñu naan, chaque jour ñu lay bëgg di gis chaque jour parce que xam nga dafa métti. Kon tamit mu sóoraale maman am yaa mère Kumba Balde, gis nga ni mu sonné si Pokola. Te Pokola mu ngay génn si situation yooyu noonu. Pokola kenn du ko pardonné dara. Moom warul juum. Ku dul juum nag waroo def dara loo xam te ne dañ la koy pardonné wala di la ko baal parce que mooy taawu kër gi, mooy taawu Kumba Balde. Lépp loo xam te ne yaa ko war a def te laase bi nga ne dafa baax, bu la ko kenn yàqal, nekkal si li nga war a ne te nga am ginnaaw mbër day am gétt, champion nga.
Di lëlu.
Waaw, di lëru. Xam nga di doon doo du wa doo fu waay toll di la gis. Du bu jotaay buñ gis ñu ni non Pokola parce que Pokola yii daawu ko def ko.
Léegi mu ñëw rek nga ñëw.
Waaw, léegi mu ñëw nga ñëw, bul yàq sa image, ndax bul yàq sa image. Xam nga nekkal si li nga war a ne. Am na loo xam te ni am na ñu mu jig, ñu ngi koy def mu jig leen, mais yow jigu la, bul dugg si yooyu, bul détail dugg si ay détails psychologique, baaxul. Nekkal si li nga war a ne, jàmbaar dëgg nga, barke Alxuraan, ñu ngi lay encouragé bu baax a baax a baax. Di la ñaanal jàmm, Yàlla defal la tawfeex. Korité bi incha allah nga korité sa kër si grâce bi.
Amiin. Waaye ba tey balaa ñu ciy génn, Ñang Baalo tamit gis nga ko moom it waroon a dem fi nga xamante ni mooy ca làmb ja Espagne, moom it ca biir aéroport ba lañ ko fekk, daal di ko yenn tamit yóbbu, moom suba tamit la war a taxaw.
Xanaa xamoo ni arrêté Ñang Baalo bi man mbir gënuma méttee noonu. Wallahi la si Ñang Baalo, parce que tey mënoo tàggoo Espagne. Tey fanaani prison dafa métti. Si ay dégg xam nga dafa nekk loo xam te ni man lu ma métti la. Man bi ma ko déglu sax benn kii xam naa benn kii la yor, ma déglu ko mais gëw ma ko 100% quoi. Man ma gis fekk dama gis vidéo Ñang Baalo mook ñoon Liss Ndiago ak Caatu Yaraax si aéroport bi, ma xam ne ñii de war nañ dem quoi. Après ma déggaat rumeur yooyu, affaire bi xaw ma waaw embarqué na. Affaire bi xaw ma jaaxal quoi. Léegi si laa ni non loolu mënul nekk. Mais après man ça veut dire que ni mu génnee këram ak ni mu war a duggaate këram, loolu mooy mbir mi. Moo tax moom tamit di ko wax ni que Ñang moom champion la, di ko ñaanal Yàlla suba buñ ko atteeg jàmm incha allah ñu bàyyi ko. Parce que xam naa problème moom des naa garaaw lool parce que ay coow mënul ñàkk quoi, parfois moom malentendu day am. Mais nag moom it mu xam ni moom am na loo xam te ni jigu ko. Parce que tey lépp lu xam te ni Ñang Baalo problème am na si dañ naan non tayef la wala nii la mel, xam nga. Kon am na loo xam te ni moom maa ngi doon dégg benn wax bu mu mus a wax, man wax boobu dafa marqué. Mu wax Modou Mbaye ni nga Modou man du ma bandi, man Modou du ma bandi, gars yi ñooy wër di wax. Kon moom yow image boobu donc yow yaa ngi koy joué chaque jour, del gën a rey sa bopp si li nga nekk. Ñang gën a góorgóorlu sa image, gën a góorgóorlu sa pas-pas, kenn bañ la di la xaar si leen parce que gis nga nit bu lay séntu si gaal xaj, fexeel ba bu si sëgg, nekkal jàmbaar, jàmbaar ji nga nekk làmba mu ngi lay may lu ne. Focusal sa bopp, xam nga koo gis comme ni nga wàcc sa bopp si mbedd yi nga gën a focus sa bopp. Xam ne gis nga lii du fit, lii du doole, yóbbuwul kenn fenn, da lay yàqal.
Xel mu sell.
Dama dégg benn mag bu wax mu wax lu am solo, mu ni man sama génération ñi ma doon àndal waroon nañoo mat 7 ba 8, mais ñëpp dee nañ. Ñu laaj ko lan moo tax ñëpp dee, donc Yàlla mooy maye. Si la ni ñoo man maa si gënoon a ragal, nee na moom moo si gënoon ragal parce que moom problème daawu fekk ay problème te ñee fépp foo xam te ni boo leen noonu tey oole ni leen nan na rayante ñu ñam rayante. Kon loolu rek wax la quoi. Gis nga ragal taxut a dee, ragal taxul nga ñàkk lu bari si ragal taxul nga ñàkk li nga am. Xam nga mais am na loo xam te ni boo jàppee ni fit la chaque jour da nga war a dem ci muy metti, loolu da lay indil ay problème, baaxul. Nañu gën di delloo xel yi tey comprendre. Gis nga mbër, man damay jàpp ni mbër buy mer rek nekkul mbër parce que xam nga la moo tax loolu. Coono yi ngay taj daj sa bopp, entraînement yi suba ak ngoon, sa xol bi di tàng, sa xol bi di metti, coono boobu noonu yow boo mënul dékku leneen lan ngay dékku léegi?
Xol war naa toj.
Sa xol dafa war a toj, mbër xolam moo war a toj parce que coono yooyu noonu ngay daj noonu nit mënu laa wax lu tax nga war a mën a réagir.
Dëgg la.
Xam nga kon tamit am na loo xam te ni faaw nga koy nëbba parce que lépp lu mbër di joteeg nit Gannaaw doole la koy jaay. Dakaa man dóor na ko, gaañ na ko, affaire mbër. Te xam nga affaire mbër boo si demee tribunal, xam nga day métti parce que dañuy xool sa doole, jàpp ni da ngay néewal doole si nit ñi si mbedd yi quoi. Yàlla xam na ni ñun ñi parfois yooyu dañuy arrivé, nit duñ tooñ wala duñ def lu métti, mais dañuy wóor ni kii xajuñ si kawam, dañuy sëgg rek bàyyi mu sedd. Xam ni ñun am na loo xam te ni erreur la si ñun. Tey ñun ñu toog ñu ni non, Tony Junior bett na. Non, am na loo xam man damay sàmm sama image si lépp lu mu mën di doon. Du ñëpp lay topp quoi, du ñëpp lay topp. Parfois dañ lay tooñ, mais da ngay tëj, dañ ciy dëj sa tànk, nga xam ni sa waay Sénégal moo demee noonu quoi. Mais di leen encouragé, di ko ñaanal jàmm suba incha allah. Suñ ko atteeg jàmm ñu libéré ko si kattan.
Message bi am na solo, message bi am na solo. Yàlla na leen suñu borom nangu sa ñaan ba ñu libéré le waat ci jàmm. En tout cas message bu am solo la ci mbër yëpp jàngatee daal di koy bàyyi xel. Moom mii rek champion la Tony. Coow li mbër am am na ko, ful bi mbër am am na ko, mafia bi mbër di am am na ko. Mais du dem fuñ koy xeebee, du dem fu ñàkk fayda, du dem fuñ ko wowul. Teewul képp koo dajal ci mbedd bi di nga ko jox cër, jox ko sa wàccuwaay. Waaye mbër dañ ko war a fekk fan ko war di fekk, ndax mbër dafa baaxoo ñu koy fekk foo xamante ni royukaay lay doon, ba fépp fuñ la bettoon sa image bi wër ci dëkk bi tamit doo ci am kersa, doo ci am gàcce.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.